Leen di nuyuwaat bu baax a baax, di rafetlu ni ngeen àndee ak RFM, rajo Futurs Médias, di teewlu Xalaas, suñu journal fait divers fii ci RFM, lundi ba vendredi. Di jégalu bu baax a baax nag, démb Xalaas amul ndax actualité bi moo ko waraloon. Ñu ciy jégalu ci auditeurs yi, di ci jégalu également ci partenaires yi, di ñaanal ñëpp jàmm, di leen ziar ci àjjuma ji, di ñaanal ñëpp également kooru jàmm. Xalaas ma ci ànd ak Passe Partout. Maa ngi lay nuyu bu baax, Passe, noo def?
Tout ça pour ça, di la ziar sama waaja, rafetlu di ànd ak yow ci xalaas gi, di nuyu auditeurs yi, nuyu Sénégalais yëpp, di leen ñaanal jàmm fu ñu mënti nekk. Yàlla na Yàlla defal jàmm, Ndiaye.
Jaajëfal it sama waa ji bu baax a baax, Pa Aba.
No stress.
Moom it élément essentiel et spécial ci Xalaas. Moom it ñu koy nuyu bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm. Partenaires yi nga xam ne dañuy ñu gunge ci Xalaas, duñu noppi ci di leen jaajëfal, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm. Bokk ci ñoom établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, sponsor ci émission Xalaas, partenaire ci réew mi. Li tax partenaire ci réew mi mooy li réew mi soxla ci yu baax, établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère dañu ko indi ci gamme boo xamante ne ji gamme bi marque Vite Fait la tudd. Dama koy faral di wax, bu fekkente ne da nga soxla frotté bu baax, demal wuti bu Vite Fait bi. Marché boo dem am na ci. Nga dëkk foo xam ne ay yoo dañu la sonal, demal wuti cuuraayu bant Vite Fait bi. Xàmmee ko yomb na, ñëpp miin nañu ko ci réew mi. Boutique wala marché boo dem, cuuraayu bant Vite Fait boo ko taalee, yooyu dañ lay abal, mais également daf lay bàyyil xet bu neex. Te li ci gën a neex mooy xale mën na noyyi xet bi, mag mën na ko noyyi, amul la benn conséquence boo xam ne dina ko def, ndax dañ koo saytu bu baax a baax. Ñu am insecticide bu efficace également, muy weñ di yoo di mbóot, lu mu ci mën di doon, boo utiliser pompe Vite Fait di nga tàggoo ak ñoom. Ñu indi ci gamme bi ba tey cuuraay bu neex a neex, cuuraay aawo, cuuraay ñaareel, cuuraay ñetteel, noonu lañ ko tuddee, muy Vite Fait, pâte dentifrice Vite Fait, lipo lèvre Vite Fait ak yeneen yoo xamante ne jikkoon day tax gamme bi dafay gën a gën a complet. Ñu jàpp ne numéro téléphone bi ngeen leen mën a jotee, ñoom établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, ñooy moo di kon 77 555 11 11, 77 806 15 19, 76 577 06 63. Di leen ñaanal jàmm. Ñu àndit également beneen partenaire ci Xalaas, mooy Optique Vision Plus Sénégal, lunette partout et pour tous. Maa ngi leen ko doon wax, nee naa leen ñoom ci koor gi ay xéewal yu neex la ñuy indil clients yi. Benn ci xéewal yi bokk na ci journée dépistage gratuit ci wàllu vision boo xam ne dañu koy def. Bi yoon Saint-Louis la ñu jëm, diggante 3 ba 6 avril 2023. Optique Vision Plus Sénégal mi ngi ci boutique bi nekk Saint-Louis, nekk ci avenue Moustapha Malick Guèye, dend ak Nice Burger bi. Bu ngeen ñëwee, dañu leen xoolal seen bët, defal leen ci dépistage, mais également dungi leen ci ay conseils. Ay lunettes yu baax mi ngi leen fay xaar ci ay prix yu xéewale, njëg yu yomb ci boutique Optique Vision Plus Sénégal bi, ci durant consultation médicale gratuite bi yëpp. Ku ci bëgg information, da ngay woote ci 33 961 20 40 44, kon 33 961 20 44 wala 78 583 74 74, 78 583 74 74. Ñii ay partenaires la ñu yu ñuy àndal ci Xalaas, ñu leen di remercier bu baax a baax, mais également dellu sant bu baax a baax waa Sénégal, auditeurs yi fu ñu mën di nekk nag ci réew mi, ci ni ñuy àndee ak Xalaas. Da nga am Xalaas Express.
Fi nga wax noonu ci waa Optique Vision, fa ñu nekk noonu. Am na fa pont bu ñuy wax pont Moustapha Malick Gueye.
Waaw, ci Saint-Louis.
Moo tuddoon pont Chaumière. Soo ko wàccee, yaa nga jëm sanc ba.
Waaw.
Jëm boori Hydrobase, jëm boori Caaka Njaay.
Yow miin nga Ndar de.
Ni lan Sénégal laa miin, Njaay.
Ah.
Waaw, Sénégal laa miin.
Man nag Saint-Louis, yaakaar naa kër ñoom Malal rek laa fa xam.
Sénégal ci waxam laa téye.
Kër ñoom Malal rek laa xam Saint-Louis.
jëm Guet Ndar, côté yooyu noonu quoi.
Ak maa ngi nuyu waa Saint-Louis bu baax a baax, Ousseynou Diop.
Moo fa ne.
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Moo la ñuy wax Wëz.
Ah.
Wëz la tudd, Wëz.
Moom Ousseynou Diop.
Wëz Diop, waaw. Yow Ndiaye.
Waaw.
Déggoon nga benn naufrage bu amoon fële ca Libreville?
Gabon, waaw.
Ci presse internationale bi, xam naa ne.
Waaw.
Baaru xam nga jàpp nañ ci neuf Sénégalais.
Jàpp, sauvé?
Non, jàpp.
Repêché.
Tëj.
Ci naufrage bi.
Dafa am ay Sénégalais yoo xamante ni dañuy liggéey ci benn compagnie de pêche. Bi naufrage bi di am, fekk ñoom ñu ngi seen bateau. Ba féeri ba suuxee na ba rescapé yi ñëw ñu génnee leen. Ci li ñu wax, dañ ne rescapé yi ñoom ñoo ne am na bateau bu ñu romb. Bateau bi waroon na leen mën a sauver, waaye sauvé wu leen. Ci li ñu wax. Jàpp nañ ci neuf Sénégalais nag. Jëlee nañ leen Port-Gentil yóbbu leen Libreville. Ña ñu nekkal xamatuñ ci luñ ne. Kii seen mbokkum pêcheur ba xam ñoom ñoo nekk. Fi mu nekk nii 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 xamatuñ ci lu ñu ne.
Léegi ñoom lu loolu lañ leen toppee.
Xëy na dañ naan non assistance à une personne en danger, xëy na dañ naan mënoon nañ leen sauver. Léegi nag ñoom nee nañu gisuñu bateau, gisuñu bateau yu suux.
Ah déet, mais loolu sax dafa doy waar.
Jàpp nañ leen de.
Bateau bi Ster Miracle, c'est ça, noonu la tudd. Ster Miracle mooy bateau bi.
Waaw.
Bi muy suux, ñoom sénégalais yi nekkuñu ci bateau ba. Suuxaluñ ko, mais liñ leen toppee mooy nee nañu seen bateau dafa gis bateau bi muy suux.
Waaw.
Te ñëwuñu assister leen.
Waaw.
Loolu doy na waar de.
Mais nag Ndiaye, xalaas dëkk dafa international nag. Information bi lii, information yi si suuxi bateau bi sax, xëy na gars yi dañ ko defee ay page inter yooyu noonu, mais nañ déglu gars yi ba pare.
Aïcha.
Ñun ay bateau de pêche lañu yor, fi lañ nekk Port-Gentil. Bateau bi def accident nag, bateau passager la ñu def Libreville Port-Gentil, moo coulé. Bon, bi mu coulé ci rescapé yi ñu def seen enquête, ci rescapé yi ne romb nañ benn canot de pêche. Fi mu amee ak fi gars yi pêché sori na, ñu ne romb nañ benn bateau de pêche. Si noonu la ñu woo gars yi, ñu def seen enquête ba ñëw fii, ñu bateau de pêche bi romb daal. Looloo tax ñu woo gars yi ñëw, looloo tax ñu jël gars yi yóbbu leen. Bi leen yóbbee it, tey nañ leen fii Port-Gentil 3 jours di leen enquête. Bi leen enquête, gars yi ne gisuñu gaal bi, ba affaire bi am gisuñu gaal bi. Ci loolu daal lañ leen jël yóbbu leen Libreville fi nga xamante ni fa la ambassade bi nekk, foofu lañ leen yóbbu. Bi ñu jógee fii léegi xamatuñ si ñoom dara, leen mot 20 fan yóbbu nañ leen, xamatuñ si ñoom dara fa mu nekk nii. Voilà, ambassade bu mu fay dem wala ñu ngi def seen liggéey, ñun xamuñu si lan. Suñu patron bi nag, bi affaire bi am fekk ko fi woon. Bi mu ñëwee it nee na jaar na fa, nee na jaar na ambassade mu signalé wax leen affaire bi, fekk ñoom yëgoon nañ ko bu yàgg nag. Suñu autorité moom seen taxawaay des na. Gars yi nag neuf personnes la lañ, neuf sénégalais loo xamante ne bii arrêté nañ leen léegi mu mat 20 fan. Booba léegi amuñu si ñoom benn nouvelle bu leer. Ñu ngi fii, ñun suñu liggéey yëpp arrêté na fi mu nekk nii. Jóge nañ leen Port-Gentil yóbbu leen Libreville. Benn compagnie lañ yor fii, compagnie de pêche lañ yor fii, patron bi blanc la, français la quoi, ci moom la ñu nekk di liggéey fii. Voilà, li ñu leen di toppee mooy gars yi nee nañu gis nañu gaal bi mu coulé, gars yi ne leen gisuñu gaal bi li muy chaviré, loolu daal la leen toppee. Gisuñu gaal bi muy chaviré, loolu la leen toppee, moo tax ñu jëleen yóbbu leen. Gaal ba leen nag nombre bi ci dee yoruma chiffre bi fii quoi, mais am nañu ci dee ñu bëri. Ñu ngi ci capitale bi Libreville, Libreville foofu lañ leen tëj. Voilà, te nit ñu amuñu si def benn information. Ñu ngi fii Port-Gentil, ñaari capitale la, fii mooy Port-Gentil, fële mooy Libreville, fii ambassade bi nekk, foofu lañ leen tëj. Waaw, moom ambassade moom xamaluma leen dara quoi. Voilà, man ni ma xam fii mooy compagnie bi, sunu patron fii laa xam. Newu fi woon, ñëw na démb, jël na avocat am, dem na ba foofu. Waaw, dem na ambassade bi, gis na leen, wala àndoon ak avocat am, parce que yooyu bu amee yow yaay jël na ay responsabilité am daal. Depuis lors bon, dégguñu si ñoom dara quoi.
Dégg nga.
Mais il faut que ñu jéem a jege ji ambassade bi nag quand même.
Waaye.
Parce que gëw ma ne lii mën nañ cee, bon, loolu délit la, non assistance à personne en danger délit la. Waaw, mais bu dee ci domaine bii gis yow nga ne gisoo bateau buy suux. Gëw ma ne mën nañ leen cee tëral.
Mais sama benn affaire, Mohamed. Sauvetage yu géej, professionnel moo koy def.
Waaw, dafa am ñu ko sauvetage boo mën di sax kay. Faaw nga
Gis nga boo nekkee ci gaal, ngay sauver kuy lab, boo deful na yow yaa gën nekk en danger mi koy sauver.
Moo tax dafa am ñu koy jàng, am nuñ koy defee.
Mu ngi noonu nag. Léegi nag nañu na bu fekkente ne ambassade bi yëg na ko, parce que nee na yëg na ko ci lu ñu wax. Donc bu ñu leen mënee soit taxaw ci côté avocat wala jéem a xool daal, ñu dimbal leen ci.
Su ma juumul le 9 mars la woon, côté ay le 9, le 10.
Fekkente ni Waaw.
Waaw, maa ngi fàttali ko 3 jours de yi ñu.
Lu ñu décrété woon. Voilà.
Je pense, yaakaar naa du 29 morts la woon de.
Waaw, après nag xëy na mën na yokk parce que dafa amoon 28 disparus aussi.
Ah, mais dernier bilan bi 16 lañ waxoon.
Waaw.
Après ñu wax 29, mais juróom-ñeenti doomu Sénégal yi nga xam ne daal dañ leen cee jàpp.
Waaw.
Moom lañ leen dimbali.
Xool nañ leen Waaw.
taxaw seen dossier. Génn leen ci kaso bi. Fu ñu jëm feneen.
Ak ñeneen Turquie tamit, ñeneen Turquie fan yii ñu ngi yëglu de.
Turquie mooy fa suuf sa yëngoon.
Waaw.
Mooy ñi ñu dugaloon ci ambassade ba après. Ne Ah,
Non, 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 non. ñi nga xamante ne daal nee nañ dañ leen di refouler sans raison. Am këyit te ñàkk am këyit, ñu ngi yëngu te bari nañ lool.
Ah, indil ma leen. Indil ñu sax laay wax, indil ñu leen.
Njaay yóbbante àq la. Kii day laaj nee na ndax vite fait dafay rey mat.
Waaw, d'accord, léegi.
Moo tim nag am nga liggéey nag.
Waaw, effectivement, mais problème bi mooy ma laaj ko beneen, ndax matt mi nga am ba léegi.
Lan? Mat. Njaay nekk loo Sénégalais nag.
Ah kay, sénégalais kaw kaw dëgg sax.
Njaay, matt a ngi am ba ginnaaw suba.
Matt.
Man maa la wax lii.
Ah.
Moytu ma Njaay, ku màtt ñëw seet si la, bàyyi la benn màtt sa kër dem.
Ay matt, ay ngootoor, ay kuttu, yooyu yëpp gëj naa ko dégg.
Ba màtt bi reproduire sa biir kër, reproduire ba am fa njaboot. Ci nga xam lépp dëgg la. Bëccëg doo leen teg bët de, waaye guddi xam naa si dara, Njaay.
Am na yoo xam ne nag moom sàggan ak calte moo koy joxe quand même.
Déedéet, bañ naa.
Ay matt.
Matt.
Ay matt moom foo ko gis.
Waaw Njaay, Njaay, d'accord ma loolu.
Matt, mbóot, jinax ci kër foo ko gis sàggantee ko indi.
Njaay, am na ñoo xam sàgganuñu, mais am nañu matt te salte wuñu.
Lu leen ko jox? Dañ ko judduwaale.
Déedéet, moom la déggoo li ma la wax.
Waaw.
Nit day jógee këram jël fa ay mattam indil la ko, fekk yow nga seet wecc mbaay la fay matt.
Ah non, man waxuma ki ñu ko jox, mais ki ko indi laay wax man.
Waaw, transmission la rek.
Waaye départ bi yëpp ak càggante la.
Transmission la rek.
Ay ca.
Ñu la matt.
Dinaa laaj waa vite fait ndax dina lay ay matt.
Jogo lañuy dem.
Jogo.
Waaw.
Boori Kees.
Région de Thiès. Boori Tivaouane, Mboro yooyu. Awa Ba, alxamis bi paase tàggu na jëkkëram ne dafay dem réunion Tivaouane ci seen affaire u jigéen yooyu. Tey lan?
Ajjuma.
Alxamis bële.
Waaw.
Ba tey Awa eggul réunion ba, Awa ñibbisiwul këram.
Maanaam daal xamisu démb bi.
Non, bële.
Bële.
Waaw.
Donc def na ay neuf jour bi ñu umee koor.
Waaw kay.
Bu ñu umee.
Li wóor daal mooy génn na Mboro jël clando, parce que ñi mënoo ànd dañ koo jiitu, moom dafa tardé. Jël na clando, après benn oto frigo jël na ko, nee na wàccee na ko garage Tivaouane.
Oto frigo bi moo wax.
Waaw. Awa na diggante garage Tivaouane ak réunion ba, Awa nee na may. Téléphone am kenn mëntu koo jot, kenn xamatu ci lu Awa nekk.
Te ànd naa xelam.
Kii bàyyi jëkkër ak ñetti doom. Bi muy dem moo taal, war a taal ndogu la xaw ma.
Waaw, mooy Premier jour koor bi.
Teg war a dem ñëwaat. Waaw, moom laa lay wax ni. Nañ déglu après ma am lu ma la ci wax.
Ayca.
Man la Mody Ka Jogo, réseau de Thiès traite foofu avant bi sama soxnaam Awa Ba la tudd. Alxames la ma tàggu fii depuis yoor yoor 11 heures mooy tàggu ma nii day dem réunion, day jaay jën ci tali bi, mooy tali Jogo bi, dafay jaay jën. Léegi ay moromam jigéen yi mu waral àndal nag dañ ko raw, dañ ko rawee nag bu ñëwee nag def yuuru yuuru la def. Awa moo fa jóge nag ay kalandoo la dugg bo croisement Fass, foo la wàccee jël frigo jën. Ki ko yóbbu nag Thierno la tudd, Thierno Diouf. Nee na yóbbu na ko bo garage Tivaouane, foofu la ko wàccee. Bu ko wàccee nag la dem. Jigéen yi mu war a àndal ci réunion bi nag ñoom itam nee na dina rapide foofu turam gisuñ ko. Dañu mujj dem ci garage bi di ko wëri ji. Ndaw si bi tuddum ay badiane mooy président bi, moom day mujj jël motam wër ko garage bi yëpp gisu ko. Ñu mujj ñibbisi nag. Ñeem bon timis nag heure bi ñu ndogu nag gisuñ ko nag, lañ ko woo téléphone ci numéro am mënuñ ko jot. Booba léegi nag ñu ngi koy wër, wër nañ ko fi yëpp, wër nañ ci Mboro, Tivaouane, Thiès yëpp, gisuñ sax ku ko gis. Affaire xaw na jaaxal lool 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 lool. Sëñ bi jaaxal nañu lool nag, dëgg Yàlla jaaxal nañu lool lool, am nañ ci jaaxale lool lool wax dëgg Yàlla. Kon daal moom def nañ lu ne daal xëy moom ba daal lu ñu ci mën a dimbali rek dimbali ñu ci lool wax dëgg Yàlla, am nañ ci jaaxale lool nag. Dikk alxames ba léegi nag mu tàggu fi daal laa gij dégg ci moom dara. Amuñu benn problème, amuñu problème dëkk bi itam amu fii, kër gi amu fi kenn problème, macha Allah. Moom daal kër bu may dem sax moo aayoon ma war a togg, ma ko waaroon toggoon tey ndugam la togg yépp ñi nañ ko taal ci mu ngi dem léegi ñëwaat. Waaw, loolu tàggu. Dem nañ gendarmerie Jogo, dem nañ gendarmerie Mboro, dem nañ gendarmerie Tivaouane, dem nañ gendarmerie Thiès, yépp dekkal nañ ko foofu. Bay na doom, waaw, bay na doom, bay na doom, bay na ay doom, bay na ñetti doom.
Dégg nga Ndiaye.
Mais ñoom est-ce que yeexu ñoo yëglu jeudi ba léegi?
Ñu ngi non, ñu ngi doon def ay kii rek da déggoo, dem nañu gendarmerie Thiès.
Mais Gis nga yenn yi.
Gendarmerie. Waaw.
Bu la nit réeree te réer bi tey xel, xam nga xale bu réer mën nañ comprendre dafa jóge ci koñ bi réer ci koñ bi. Mais mag mu réer bàyyi ñetti doom ak jëkkër waroon dem réunion, fa mu doon dem yeggul. Fa mu jógee gisuñu ko.
Wàññeekuwul.
Da ngay teel a dem ci rajo yi, teel a dem ci rajo bi.
Signalé wu. Loolu mooy disparition inquiétante, Ndiaye.
Da ngay teel a dem ci rajo yi, teel a dem ci rajo bi.
Waaw, dafa am rajo bi ak rajo yi.
Yaa ci yegg de.
Man maa ko wax.
Laa wax rek.
Non, dafa am RFM ak les autres.
Ba tey yaa ci, ba tey yaa
Am xalaas, am les autres.
Ba tey yaa ko. Man daal dama ne la boo amee situation yu mel nii, wër gi lu mu gaaw gaaw gaaw, rajo yi ñoo ci gën a gaaw. Moo tax mais Yàlla nañu rafet njortu.
En tout cas téléphone am kii wuñu ko fi mu toll nii ba dañ koy woo mais mënuñu koo jot.
Doo ko jot.
Waaw, dañ koy woo doo ko jot sérieusement.
Mais dem nañ police ak yooyu.
Dem nañ gendarmerie Thiès, gendarmerie Mboro, Tivaouane, Diogo et tout yëpp def nañ fi kii. Dugal nañ fi leen, waaw. Na gaa yi dem ci prison nag bu ñu gëjee gis nit fan yi liñ jàpp bari na de.
Fan yii dañu jàpp ci ay bari na trop.
Ah non, ko jàpp sa mbokk yëg na ko nag quand même.
Am na ñu jàpp ñoom seen mbokk yëguñu ko de. Ndiaye, yow da ngay génn fii di déconner fii, gars yi jàpp lu yóbbu nu ko nit di yëgee. Am ñoo xam bu ñu dem manifestation tàggoon nañu manifestation wala yooyu, bu la jàppee nu ñu koy yëgee?
Cey.
Bu la jàppee fii yóbbu la Sébikotane, kan moo ko yëg?
Wax nga dëgg de.
Ah.
Ñu dem nga ne kii.
Salimata ah, bonne santé enfant.
Réflexion.
Ndiaye, Modou Modou bii, li mu wax nag engagé wu ma de, mais man li mu wax damaa ànd ak moom, jàpp ne dëgg la man. Sama xalaat bopp nag. Waaw. Waa ji nee na bu ñu takkee jigéen di ko muur pour mu sëy si fii biir Sénégal, dañ koy yeb. Boo demee muñal, déggalal sa jëkkër, toppatoo sa jëkkër, sëy lañ la sant, nangam nangam. Waaye boo takkee jabar mu jógee Sénégal, ñu muur la ko mu ñëw bitim réew, dañ naan ko demal nga liggéey.
Waaw.
Demal nga liggéey, sëyloo wuñ la, liggéeyal sa morom yi, ñu ngi tabax kër, ñu ngi tabax seen yaay kër, yóbbu seen yaay Màkka.
Waaw.
Waa ji ko waxuma ko de.
Moom moo ko wax.
Waaw. Bu la neexee ñu déglu ko ba pare.
Ay nañ ko déglu.
Ñu dem.
Dafa am loo xam si dafa commencé xew ci Europe, mu commencé bari. Mbirum sëy yi nga xam ne moo am fii ci Europe. Gis nga sëy léegi li koy tas, dafa am loo xam si lu ci bari day bàyyikoo Sénégal. Da ngay seen nit am soxnaam, takk soxnaam, nekk Sénégal wala mu nekk Europe gii, jëlee ko Ndar indi ko Ndakaaru, wala nga jëlee ko Kaolack indi ko Ndakaaru, wala nga jëlee ko Louga indi ko Ndakaaru. Buñ koy muur mu sëy, ndayam ak baayam ak ay bàjjanam ak ay nijaayam danaan ko sëy lan la sant, sunu néeg bi sëy la ñu xam. Boo demee na nga topp sa ndigalu borom kër, na nga topp ay ndigalam, lu mu la sant na nga ko def, lu mu la tere na nga ko bàyyi. Waaw, léegi Mouhamed Ndiaye ñëw Europe, nekk benn un an wala benn 2 ans, wala bi muy takk soxna sax mi ngi Europe, muur na soxnaam, jëlee na ko indi ko Ndakaaru. Léegi nga dem ba jëmmi jamono te sa soxna biñ la koy muural miy ñëw, ay mbokkam lañ koy sant mooy demal nga sëy te Yàlla tax, jàppale sa borom kër. Waaw, léegi nga jël sa soxna indi ko Europe, ndeyam ak baayam ak ay bàjjanam, ay nijaayam duñu ko mukk ko tasal sa sëy, duñu ko mukk ko tasal sa sëy dem liggéey di déedéet. Dañuy sol ci noppam bi naan ko waaw, jigéen day boo demee Europe da ngaa war a liggéey jàppale sa yaay, da ngaa war a liggéey ngir am sa yëfi bopp. Xanaa sëy moom du sëy rek. Yow léegi da ngay am sa soxna, takk ko, ñu muur ko muy sëy si, ñu ne ko boo demee demal nga sëy ngir Yàlla, ndax booba mi ngi Sénégal. Léegi borom këram indi ko Europe wala États-Unis wala Canada, ñi ko doon wax naan ko demal sëy ngir Yàlla, topp ci noppam bi naan ko waaw, boo nekkee Europe wala boo nekkee Canada wala États-Unis da ngaa war di liggéey. Xam nga kenn du jàkkaarloo sa doom naan ko tasal sa sëy nga dem liggéey. Déedéet, mais dafa am kàddu yoo xam te buñ koy dugal seen nopp yi, daanaka moo ko tasal sa sëy ñoo yam. Waaw, dangaa war a sëy, dangaa war a liggéey jàppale sa yaay, dangaa war a liggéey am sa yëfi bopp, góor ñi jëruñu dara. Waaye léegi lan moo tax ba nga koy muur muy sëy nga ne ko demal sëy, demal nga jàppale sa borom kër, sëyal ngir Yàlla, ñun sëy la ñu xam. Léegi mu indi ko Europe, sëy lootoo ko, léegi da nga koy liggéeyloo. Bari na ci soxna yoo xam ne si seeni borom kër indi nañ leen fi, salaamaaleykum ba jàmba xew, tas na seen sëy. Ndax lan? Seeni waajur yi nekk Sénégal ñoo leen di nekk di sol seen bopp yi naan ko Europe da ku fi ñëw wala États-Unis dangaa war a liggéey. Moom daal bu la dee muur ngay sëy, ngay wàcc Sénégal, demal nga sëy. Waaye boo xasee ba ñëw bitim réew moom, demal nga liggéey, sëy amatu fi. Maanaam dafa mel ne Europe daal sëy amatu fi moom. Jigéen gu fi ñëw rek dangaa war a liggéey. Lu tax jigéen ñi bëri seen sëy yaa ngi tas te gënalu leen. Gis nga àdduna, ñaar ñu bëggante, ñu may leen ñuy sëy, nit ñi maanu ci. Buñ doon tojantey bopp ba àdduna yi tukki, kenn du ko mës a dégg. Jigéen ñi bëri ñi ngi tas seen sëy ndax seeni mbokk yi nekk Sénégal ñooy nekk ci seen bopp yi naan leen ko diw de ba mu demee Europe 2 at la fa def wala benn at, tabaxal na yaayam kër, yóbbu na yaayam màkk. Loolu sa doom nekk Europe, nga nekk ci boppam bi guddi bëccëg suba ngoon, du ko sol. Xale bi dem ba commencé perturbé, commencé jaaxle, borom këram liggéey bu wàcc, mu commencé attaqué ko guerre: damaa war a liggéey, damaa war a liggéey. Na ma yenn ci waajur yi ma ko sañ a wax, nan bàyyi seen doom yi ñu sëy ngir Yàlla. Xale yi bëgg nañoo sëy fii ci Europe, bëgg nañ ko trop, waaye da ngay nekk Europe, sa bàjjen ak say tante ak say nijaay ak say baay ak say mag, Yàlla boo am ay mag yu góor wala ay rakk yu góor yu ñàkk fayda nag, ñàkk jom, dañ naan asumataar rek, comme que dem na rek, na gaaw liggéey yóbbu ma. Kon nag bépp soxna boo xam si sa borom kër indi na la bitim réew, toogal ci wetam, jàppale ko. Bu fi sa wërsëg nekkee da nga liggéey, bu fi sa wërsëg nekkul, boo doon xëy ba ngoon jot na dërëm doo ko fi am lu dul sa borom kër du jox.
Xalaas. Témoignage ñoo ñëw seen bopp de. Nii kii daal sax bindu turam, mais wa bindu turam sax wax dëkk bi Europe bi mu gën a rëbee. Mais nekk te dëgg la.
Ah mais passe, xam nga nit ki li mu dund la mën a wax. Waa ji boo déggee ni muy waxee.
Waaw.
Soit lu mu dund la, soit mu gis ku ko dund. Mais tey di nga déggaat jigéen ju ñu takke fii, yóbbu ko foofa, mu yaakaar ne bu demee dina fa fekk dund bu gën. Mu dem fa di sonn.
Waaw.
Jigéen jóge na fii, ay mbokk dem fekki jëkkëram bitim réew. Yaakaar ne bu demee dafay fekk dund bu neex. Bu demee dafay sonn. Tey boo daje woon ak ñoom, buñ la waxee, nga xam ne ñoom it am nañu lu leen metti ci seen xol. Góor jël na soxna Sénégal, yóbbu ko bitim réew, dem ci amu ci lu ko neex. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Àdduna moom moo tëddee noonu.
Ñiñ fa fekk ne ñoo gën a sonn, comme maanaam jigéen jógee Sénégal.
Waaw.
Dem Europe, yóbbu boppam, dem di liggéey indépendante. Góor jógee Sénégal fekk ko fa, nax ko ba takk ko.
Loolu it Loolu it kaala.
ñoo sonn nag. Waaw, ñoo sonn.
Loolu it kaala.
En tout cas, ku ci ne ci sëy, xamal ne da ngay sëy. Waajur yii nañ bàyyi seen doom yi ñu sëy, ñenn ñi bokk, pas ñëpp. Jigéen ñi nañ jàpp seen sëy yi.
Te góor ñi jàpp seen soxna yi.
Góor dafa manqué.
Ah, mais na góor ñi téye seen jabar yi également.
Waaw, mais jigéen nañ téye seen sëy te ba ñu dugg seen
D'accord, mais am nga mbir mi téyante la de fii, parce que bàyyi mu dem ak boppam.
Li mag ñi naan
Téyante rek mooy tax ab ànd yàgg. Allo présidence.
Nekkoon dañuy tàggoo.
Ah waaw, heure bi jot na.
77 150 17 17. Ndiaye, lundi dama am benn mission may dem na, dégg Tàggu naa la.
Waaw, d'accord, incha Allah, d'accord.
Nga. Jërëjëf waay.
Allô, président de la République, président de la République, palais bi résidence du président de la République bi nga xam ne mooy demeure historique si Dakar, Dakar, Plateau, Cap Sénégal, construit en 1902. Oui, sama dépal ba xaw naa yàgg la mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AF Léopold Sédar Senghor Diatta 1964 bi Abdou Diouf 82 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam fa ñamaat fi. Ñu xaar ba xam kii woo da bëgg a jot président ko kala roon fa lew de. Salaamaaleykum.
Ndeysaan, koor, koor, ay waay, koor, waay, koor a neex, barke sëriñ bi. Ay koor rek, koor. Koor kay wenn doo nga ci metti mooy li ngay xëy rek sëlmu sëlmu rek dem, loolu doo nga ci metti, waaye bu dul loolu koor dara dàq. Waaye billaay ñi woor wooru garde, ñi woor wooru garde war nañoo xoolaat seen bopp de.
Ma ni mënuma boole woor ak a wax de Papalum.
Ñi woor wooru garde war nañoo xoolaat seen bopp de. Salaamaaleykum.
Ma ni maaleykum salaam, dama ni.
Stade.
Dama ni woor ak di wax wax ju bari mënuma koo boole.
Nga ni wóoroo. Stade yow xanaa kon yaag ñiy mbaxal mbaxali puuj paaj yéen a yam. Barkeb sëriñ bi, stade nag waroon ngaa woor de.
Dama ni déggoo ma de, dama ni.
Ah.
Woor ak boole wax ju bari mënta ànd.
Da nga ni.
Woor ak boole wax ju bari mënuma koo boole.
Ah, woor ak boole.
Wax ju bari.
Wax ju bari, ah. Dëgg na kay, dëgg na, àndul de, àndul de.
Ok.
Waaye li ma la bëgg a wax daal mooy.
Waaw.
Neen président.
Ah.
Neen président ni ko Papa Loum ne.
Waaw.
Koor gi nañ tëj restaurant yëpp.
Waaw.
Ñiy mbaxal mbaxali puuj paaj bëccëg na arrêté.
Ah.
Boole koog nag ulcère, feebar boobu ñu naan ulcère.
Waaw.
Man de xanaa ulcère koor ba koor lay am. Man de damaa waaru koor gi, ku bëgg te woor rek damaa ulcère, damaa am point de côté, dama wet gi mooy metti, dama nangam nangam nangam. Ah, man de ulcère bi xam naa ne bu fekkoon ni nit la dana bari ñu porté plainte.
Ah, c'est que koor gi daa bari tappalekat rek.
Barkeb sëriñ bi, barkeb sëriñ bi. Koor gi daal.
Daa bari Tappalekat rek. Bari na ñoo xam ne koo ci woo mu ne faal.
Nga ne président du woor.
Ma ne bari na ñoo xam ne koo ci woo mu ne faal de. Fi mu Ñëpp dañuy def seen bopp ay baay faal.
Nga ni président du woor ko. Ah.
Déggoo ma wax la lool de.
Président du woor, loolu de yaa ko mën a wax yow mi nekk ci pare bi. Kon président day mbaxal mbaxalu puuj paaj ci koor gi.
Déggal, déggal, déggal.
Ah?
Déggal, déggal, ma ni papalum déggoo ma wax lool de, dama ni.
Lii de stade kenn xamu ko.
Waaw, léegi ana lan ngay tàggatoo? Looy tàggatoo?
Ah.
Looy tàggatoo?
Looy.
Looy tàggatoo?
Ah, du may tàggatoo.
Waaw.
Li may tàggatoo mooy ndax yaa ngi may dégg, dégg te kat du dégg du gis kat.
Maa ngi lay dégg bu baax, waxal ma dégg.
Kii noppam yi, barke sëriñ bi, bu ci jógul dana ko faagaagal. Yaa ngi may dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg.
Dégg ko mi may toogee dégg. Léegi li may tàggatoo mooy.
Waaw.
Ah, président ne ko korite gi, korite gi.
Waaw.
Korite gi.
Waaw.
Ndax mënuñu koo puus ñu woor 2 weer? Dara la de. Ñu woor 2 weer te ma dem fay daane def bu koor gi dikkee mu joxe ndàmpaay, ne ko bu ma fàtte.
Baax na, dégg naa la, dégg naa la. Ayca. Dégg naa la ma ni.
Ma dem fay ne ko Service Sénégal bu ma ci fàtte.
Waaw, dégg naa la, dana la servir. Léegi votre correspondant n'a peut-être besoin pour le moment, veuillez appeler ultérieurement.
Ah, président de bu Kon président du woor.
Coupé naa la.